Nit du bañ li mu doon, nit du bañ cosaanam. Làmb ku ko xeeb, ku ko xeeb sa bopp nga xeeb, parce que lépp lu ñu fiy def ci discipline sportive dañ ko jéggaani, xëcc ko mu ñëw ci ñun, waaye lii ñoo ko moomal suñu bopp. Tey sénégalais bu ne daf cee war a dugal loxo. Man nag mbégte laa ciy am su ma nekkee ci biir làmb ji, moo tax ñu may tudde le ministre de la lutte. Heureusement, il y avait du ministre du football et des fois on m'appelle le ministre du basket. Cela veut dire qu'on essaie d'être au milieu et d'essayer de travailler avec l'ensemble des disciplines sportives. Tey fii ku ñu fi gis mu toog, ku amoon yitte la ci leneen, ku nekk ci beneen domaine la te yaafusu fa, ay personnalité ñoo fi toog. Ku gis nag fu ay personnalité toog, loo gàtt gàtt xel te iñaanoo, nga xam ne ci liñ nekk du ay caaxaan. Kon tey képp ku taxaw naan làmb ji ay caaxaan la, ñàkk a xam sa cosaan la te xeeb sa bopp la. Dama bëgg yéen ñi moom làmb ji, man ministre des sports bés dina jot amateur rek lay doon, damay ñëw paas ñëw seetaan. Dama ko daan def avant may nekk ministre des sports. Demain je ne serai plus le ministre des sports, mais yéen di ngeen nekk toujours ñu bëgg làmb, nekk ci làmb ji, kon yéen a ko war a teel seen bopp. Ñun liñ ciy def dañ leen di gunge kese, parce que làmb ji Matar Ba nekk ministre des sports du tere Manga ne ci, mu ñàkk koo ne du tere Gaston ne ci. Kon ministre des sports warta gën a bëgg ñooñu làmb ji. Te làmb ji li koy defar mooy wax lu baax, jëf lu baax, jàppalante, joxante loxo, te xam ne fu nit di daje, fu ay nit di daje dina am gis-gis bu waroo, waaye li leen tax a daje bu ëppee doole gis-gis yi, juboo day yomb. Kon dama leen koy ñaan en tant que ministre des sports, làmb ji ku ko jéem a yàq rek di nga yàqu ba pare am bàkkaar, parce que li nit ñi bëgg, doomu aadama lu mu fonk Yàlla da ko ciy jàppale. Te tey Sénégal rek ngay gis samedi arène ba fees, dimanche arène ba fees, équipe nationale beneen bu doon jouer tous les jours, bu yàggee gars yi ne ah jarul ñuy dem, waaye làmb ji tous les jours gars yi dañuy ñëw muy fees. Kon bëgg nañu ko, te lu nit ñi bëgg dañ ci war a jàpp, di ci wax lu baax, di ci def lu baax. Fii nag jege ci man ba ci ki gën a ndaw ci réew mi, ku ci amul lu Yàlla def ci yow luñ la mën a xeebee amul. Yàlla lay suturaal, du ko wone. Nit ku ne am na matadi gu ne ci yow, parce que Yàlla bindee noonu doomu aadama. Sutura nag dañ ko war a muurante. Da ngeen ma war a muur seen malam sutura, ma muur leen sama bos. Loolooy tax nit ñi jàpp ñu, nit ñi gunge ñu. Waaye weerante du tax Yàlla weer kum narta weer. Nañ joxante loxo te yéenewante jàmm, su ko defee làmb ji dem ci baax. J'ai l'énergie qu'il faut pour défendre et protéger cette discipline sportive. Danaa ci wax ak ku ne, danaa neexal ku ne, danaa ci waxtaan ak ku ne, waaye ku ko yàq moom man ngay njëkk a dajal, mais balaa ngay daje CNG wala nga daje, parce que may ma tuuti rek, may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti. Dama ne làmb ji ku ma éliminé ba pare de mën nga ko yàq, waaye tant que éliminé wuñ ma mënta ne, parce que duñu ko nangu. Li tax duñu ko nangu mooy moomee li ñëpp la. Ka nekk fongale mi taal rajoom di seetaan, gis Balla Gaye di bëree ak Eumeu Sène, xolam sedd. Bu leen foog ne yéen a ko ëpp doole ci làmb ji. Sénégalais la, bëgg làmb ji comme yéen. Kon duñ nangu ñooñu li leen di bégal nekk fële, ñaari nit wala ñetti nit di ci def luñ ci war a def. Il y a un CNG qui est parti, le docteur Alioune Sarr, que je félicite au passage, je l'avais déjà dit. Il a fait sa mission et il a bien terminé. Et votre mission commence. Le contexte, il est là, mais il faut avoir l'intelligence d'avancer. Parce que nag man yaakaar la am ci yéen. Ku ci ne xaw ma fu muy añee ak lu muy añee. Waaye dañ leen a càmbar, déglu. Te lañ daan waxtaane lépp ci biir bureau bi, kenn mos sa toog ñu ne la lii lañ la bëgg a def. Su amee ci ñi fi toog na ko wax. Ku ne dama waxtaan ak yow, nga am ngoru ne jox naa la sama bopp, foo ma teg te mu mën a jàpp ci làmb ji dana ko nangu. Ñu tànn leen yéen ci 17 millions de Sénégalais. Yaakaar lañu am ci yéen. Liñ leen di ñaan rek, ngeen xam ne défi la.
Pour ngeen sagal ñu, sagal seen réew, ba pare sagal seen bopp. Ku waxtaan nag tax nga nekk fi, war nga xam ne sa liggéey waxtaan moo ko war a lal. Mooy di déglu ñëpp, di wax ak ñëpp, di nas ak ñëpp. Bo bureau bi bu weesoo, war ngeen a dem ci écurie yi waxtaan ak ñoom, wax leen lan mooy texte yi. Bu dee écurie séeréer la, ngeen jël ku dégg séeréer mu wax ci texte yi. Na ngeen jël sax ay nit ñuy bëree, ñu wone daanu yi, andi coow. Su ko defee nit ñi xam lan mooy texte yi régir la lutte. Lépp lu fiy jafe-jafe, encore une fois, je veux que dans la semaine qui suit, que tout soit réglé, qu'il n'y ait plus de difficulté, que toute la famille de la lutte soit réunie. Te yeeg li ñu war a def ci làmb ji, kooku amul mbër, amul parparloo, mënta am benn jafe-jafe. Boo leen xoolee nag configuration bi ak conseillers yi, personnes ressources yi ak ñi ci bokk yépp, da ngeen di xam ne nekkuñu fi di wut un président extraterrestre. Dafa am jamono bi ñuy jox le président Alioune Sarr en 94, boobu làmb ji, Khadim Samb wax na ko, ñoom Gaston ñi ko fekkee xam nañu ko. Arbitre bi sax da doon yor jaas yi wala mu yor paaka, parce que làmb ji mun naa yàqu saa su ne. Loolu lépp jeex na. Kon l'époque là il fallait cette rigueur, il fallait ce visage, il fallait cette démarche pour defaraat làmb ji. Tey nag dox na ba yegg si fii, beneen jéego moo jëm. Jéego boobu nag management la, waxtaan la, ubbeeku la, déglu ñëpp. Ku la woo nga jël ko, ku fëgg sa buntu nga jël ko. Am na ñu yor porte parole bi, ku gàddu nag kàddu, buñ la wax looyee ligne bi ba ngeen waxtaane ko, ñii ñu ci yaakaar muy boobu muy Abdoulaye, ñëpp d'accord nañ ne Yàlla may na leen kàddu. Su waxtaan amee bañ wax rek, nit ñi dinañ leen mën a dégg. Je voudrais aussi que li nga xamante ne mooy jafe-jafe ñi nekk mooy borom caméra yeeg journalistes yi, surtout la presse, nga xam ne làmb da leen intéressé, il faut que ngeen am des rencontres périodiques yuy tax bu ñu amee lu ñuy laaj ñu wax leen ko. Ñoom itamit nañ fexe ngeen ñeme leen. Mooy journaliste bu ñëwee fekk si la, li ko war a laal yépp mooy information juste et vrai. Su ko defee loolu, bu ñu ko doxalee rek, heure bu ñu fëggee sa buntu rek di nga ubbi. Parce que nag kii ñëw laaj la pour luy defar, war nga am cawarte wax ko pour mu defar. Donc maa ngi leen di sant, di sant mbokku Saalum Saalum yi fi nekk ak mbokku réew mi,